Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Nguur si ñu naan Ameth Ndoye bokk ci kuréel googu ñu samp ngir bëgg a xeex 50 ans, yoon daf ko doon wër, mujj na koo gisee démb ci conférence de presse bi, ndax dafa daal ñu ni laaloon koo xam ni daal ab jakarta meen la. Ginnaaw bi mu ko laalaa ca wataam ba nag, bañ koy contrôler, papier mi dafa am lu ci manqué, lu ñuy wax ab permis. Permis boobu yi nag, ginnaaw bañ ko contrôler, jox ko attestation ngir mu dem indi ji li nga xam ne mooy permis bi, ba nii Ameth Ndoye demul yóbbu permis ba. Ci lañ wax ni nag Ameth Ndoye amul permis, ci xabaar yi nga xam ne génn gum na. Defe naa alaaj mu amul élément de ah Mohamed Diouf. Ah d'accord, Mohamed, xanaa da ngay absenté. Ah yow dinaa wax kon. Ah Mohamed, aywa, ñu déglu aslëf ca loolu yi dellu si waat.
Ñu arrêté Ameth Ndoye otoom, jël permis. Maa ngi dégg ñu jël seen waxkat yi naan leen Ameth Ndoye daf doon dawal sans permis. Lii attestation bi ñu jox Ameth Ndoye bi ñu jëlee permis la. Xoola numéro permis bi, mi ngi nii ñu bind ci. Permis de conduire numéro 10 82 76 37. Bi ñu jëlee permis de conduire am, jox ko attestation. Bi ñu ko joxee attestation mu dem, lii assurance oto bi la, parce que damay bañ ñu jaxase seeni xel. Carte grise oto bi mi ngi nii. Permis bi ñu jël attestation bi mi ngi nii. Prolongation attestation bi moo nekk nii. Ñu jël permis mu dem ñaari yoon, ñetti yoon pour jëli permis am, ñu koy gololoo. Mu dem ba même attestation bi, ay pexe dëgg lañ def pour jotaat ci attestation bi, parce que même bi ñu jëlee permis ba pare, ñoom dañoo def ay pexe ba nanguwaat attestation bi. Bi ñu demee di dox ci loolu, ñu wax ak seen kilifa bu mag, mu woote service des mines, ñu ni ko dindi nañ permis Ameth Ndoye ci système bi. C'est pourquoi on a décidé de porter plainte contre la police du Sénégal pour que permis bii nga xam ni bind nañ ci numéro bii, ñu attesté ko, ñu génne ko dans les meilleurs délais.
Wax ne rek ci kanam tuuti sax dinañ dem wuy ji commandant bu bi pour wan nit ñi ne dawuñu. Visite technique bi tudd ko, visite technique bi valable na ba 2025, pour ñu xam ne lépp lu àndoon man ak oto bi, ay pièces yu mat sëkk la yoroon. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi, justement devoir la ñu wax. Xam nga devoir dafa bokk ci respect institution yi. Moo tax ma ne si kanam tuuti ñun dañuy dem wuy ji. Du ñu bokk mukk ci sénégalais yi digal sénégalais bu ñu la wooyee bul wuy ji, wala ñu ñuy woo ñu bañ a wuy ji. Jamais de la vie, jomb nañ koo def. Ndaxte booy woo nit ñi ci cet, dafay fekk nga raggu ba pare. Sénégalais bu benn institution soxla, da ngaa war a dem wuyu ko. Moo tax ñun dañu wax ne devoir bu kenn ku nekk sénégalais yi war a am, ñun dañ ciy jiitu di ci woo sénégalais yi ñu delloo réew mi ci li nga xamante ne nii moom mooy respect des institutions. Jox président de la république cëram, jox képp koo xam ne ndawal buur nga sa cër, jox sunu kilifa diine yi seen cër. Ndax nga bëgg ko ak nga bañ, ay institution la.
Mi ngi noonu. Lii nag mooy dossier Ameth Ndoye bu nga xam ni ñun solution bokkoon nañ ci ñi ko njëkk a yëg, wala boog teeloon nañ ko yëg. Defe naa def na ay fan ci ginnaaw, waaye itamit comme dëkk bi dafa bari ay mbir bat buzz ak yu ni mel, moo tax waxuñu ci woon. Waaye nag ci xabaar yi mujj yi moom, police nee nañu permis bi ñu leen jox, turu Ameth Ndoye nekku ci. Loolu benn la ci, ndax yaakaar naa ne itamit Assane, démb ñii bi ñuy ñëw di wax di génne attestation, waroon na comme Ameth jëliwul oto bi, oto baa nga fa ba léegi, waroon nañoo génne waale permis Ameth Ndoye, ni journaliste yi permis Ameth a ngi nii, Attestation baa ngi nii, filmer leen ngeen photo, bu ko defee ñu daal di xam ne réew mi yëpp xam ne dañuy tooñ Ahmed. Waaye Yirim dafa wax ni dañoo dem service des mines rocc turu Ameth Ndoye ci fichier bi, nga xam ne Ameth Ndoye amatul permis. Loolu yi nag mooy manipulation boo xam ne daal jàpp nañ ne moom la ci Yirim def. Waaye booy bi daal, ci li ñu xam, arrêté nañ ko, waaye amul permis.
Waaw, am na solo. Bu fekkee ne dañ ko bind attestation, mënut a wane foofu permis bi.
Dañ ko.
Mënu faa wane permis bi, ndax boobaa téye nañ permis ba. Kayit bi ñu wane moo fay représenté permis bi.
Waaw, mais yoru ko woon la ñu wax. Yorul woon permis bi.
Bu ko yorutoon, mënut a am attestation.
Non, dañ ko bindal.
Waaw, ki ko bindal moo téye Ki ko bindal moo téye permis ba.
Attestation bi kon fu mu jógee? Attestation bi.
Waaw.
Kon ana permis bi?
Ma nga ko bindal. Loolu mooy règlement bi. Attestation bi ma nga ko bindal.
Waaw.
Waaw, kayit pépp policier boo xamante ni nangu na sa permis, dana la bindal attestation jox la. Muy
Waaw, mais li ma jaaxal, numéro bi ñu bind ci attestation bi mooy numéro permis bi. Bi ñu vérifié numéro permis boobu, turu Ameth Ndoye nekku ci.
Waaw, léegi nag loola moom ñoo xam ña ko bind.
Ayca ayca, bismillah, ñëwal.
Ña ko bind, mais niñ waxee nii, niñ waxee. Ameth Ndoye moom, niñ waxee gun, li ma génn gun, problème amagu ci. Waaye nag jaxasoo na sama bopp, naka ngay jàppe ab oto? Nga laaj nit ki permis mu jox la, nga laaj ko carte grise mu jox la, nga laaj ko assurance mu jox la. Nga delloo ko assurance bi, delloo ko carte grise gi, nangu oto bi, gaare sa police, ni ko demal.
Loolu moo jaxas sa xel.
Loolu moom laa mus a gis fenn, loolu moo jaxase sama xel mi. Ndax bu fekkee ni problème mu permis am la bañ attesté ko si permis, kon oto bi moom waruñu ko woon a nangu, nañ ko bàyyi ak oto fu ko neex yóbbu. Ndax oto bi am na assurance, am na carte grise, mat na. Kon oto bi dañ ko war na bàyyi mu yóbbu ko. Bu fekkee nag moom moo def lu mu war a def, ñu attesté ko, kon dañ koy bindal jox ko kayitam mu dem ak otoom. Saa boo xamante ni war naa soxla permis mu dawalaat ñëw, wala mu jox ko kenn mu ñëw jël si ko permis. Mais léegi bu ñu ko jël see permis ñu xool ne ko wàcc fi oto bi, man wàcc gi oto gi jaaxal na ma, lu tax ñu bàyyi fa oto ba ak it lu tax ñu jox ko carte grise gi.
Mooy dama jëli permis bi. Mooy dama jëli permis bi.
Lan?
Dama jëli permis bi mooy.
Déedéet, bu ne waxoon dama jëli permis bi, duñ la ko wax, loolu du yoon.
Buñ la waxoon.
Comme ça tey ji buñ la arrêté, nga yor sa oto, ñu laaj la carte grise bi nga joxe, ñu laaj lépp ñu joxe, dañ lay bàyyi nga dem. Mais bu fekkee ne dañ laa attesté, da ngay joxe kayit bi ni man de dañ maa jàpp, ñu xool ko ni ko ban police la jàpp, mu nii ñu xool ko, dañ lay delloo nga dem sa yoon.
Waaw, mais est-ce que attestation bi jeexul?
Ah.
Jeexul, est-ce que jeexul?
Bu jeexee dañ naan la booy lii jeex na de.
Waaw.
Waaw, mais du tee duñ la si indil problème.
Waaw, d'accord.
Dañ naan la demal nga jëli ko.
Léegi fi ma
nga taal sa oto dem police ba nga amoon problème, da ngay taal sa oto dem jëli ko.
Waaw, léegi
wala nga leen maa ngi koy jëli nii, fa laa jëm.
Waaw, léegi fi ma dooree mooy loolu. Exemple tey attestation bi ñu gis ci internet bi muy wëndeelu. Attestation boobu Ahmed am na ci accès. Léegi bi fekkee dañ koo jàpp ñu ni dafa jeex, léegi lu tax ma ne ñoom bi ñuy def conférence de presse bi demuñu ci police wala police bi ko attesté, jël permis mu récupérer permis, nga xam ne bu ñuy def conférence de presse bi dañuy wax ni kat dañ koo attesté woon, waaye oto baa nga police, permis Ahmed a ngi nii. Loolu laa la wax.
Mais loolu du si dara, yow yor nga attestation bi rek.
Waaw, dama ne lu tax permis bi mais ñu jëli ko.
Non, bu la neexee doo ko jëli.
Xanaa Policier amu ko.
Non, bu la neexee doo ko jëli. Su la neexee da ngay xaar ba am heure bu la neex nga dem jëli ko. En tout cas daa xamal ni sa permis ma nga police sàngam. Kayit bi xam ne ma nga police sàngam, kayit baa ngi nii.
D'accord.
Waaw, kayit bi lay xamal ne ma nga police sàngam, kayit baa ngi nii ma wane. Kooku moom kon sa yoon nekkatu si.
Waaw.
Waaw, Ahmed daal li ñu waxagun nii.
Lu tax jëliwuñ ko kay mooy sama problème bi, lu tax jëliwuñ ko?
Non, lu tax jëliwuñ ko loolu bu la neexee rek am nga buñ la bindalee nii lañ.
Ñu téye sa oto bi ndax permis Assane ñu ni sa oto nga
moo loolaa doon yow, loolaa tax ma xam ne loolu am na lu ni lekk si biir lees waxut. Ab oto kenn waru koo téye ndax permis bi. Waaw, fekkee wane naw kayit kenn
Mais ngóor si ñu mujjee jàpp waykat bi, dañu ko keroog gaareel fi oto bi mu gaare, ñu ne ko demal jëli permis bi.
Non, waykat bi, non, waykat bi kii wuñu ko de.
Moo ko wax noonu.
Non, waykat bi dafa amul permis.
Waaw, moom laa la wax.
Non, waykat bi dañ koo laaj mu ne amoon naa permis mais dafa réer. Permis
Déedéet, ah man de ci li mu wax man damaa dégg, xam nga njort moom moo ne bi mu ne permis baa nga sama kër, dañ ñu ko gaareel fii oto bi, alee ko ñu téye ko, dañ ñu ko gaareel oto bi nga dem ñibbi fanaane ba suba. Bu subaa nga indi permis bi ñu jox la sa oto. Moom loolu la wax de.
Ah waaw, xaj na ñooñu lañ ko xama tax.
Waaw, loolu la wax de.
Xaj na liñ ko xama tax ñu wax ko loolu.
Waaw.
Mais oto moom kenn waru ko téye ndax oto bi mi ngi régal, mi ngi si normal. Oto bi carte grise am mat na, assurance am manque benn problème. Yow nit ki yaa am problème sa permis, yow nit ki lañ war a téye, lijjanti say mbir ba mu leer ñu doog laa bàyyi nga dem. Mais oto bi moom bu fekkee bu la neexee mën ngaa woo sa rakk sax mu ñëw jël ko yóbbu, wala nga woo sa mag mu jël ko yóbbu, wala nga gaare ko sa tëli ba. Waaye yóbbu oto bi gaare ko police te oto bi lépp mat, après yow waa ji si bopp ñu ne demal sa yoon. Loolu moo ma jaaxal trop. La tax Ahmed Ndoye dem. Bu fekkee am na loo xamante ni lees waxul la si biir, warutoon a dem, dañ ko war a téye ne ko lii nañ ko lijjanti ba mu leer nga doog a dem.
Mais mënuñu ko wax ko demal.
Mais man Su ma juumul, pont foire bi yaakaar naa mas nañu fee jàpp. Su ma juumul, xaw ma téye sa attestation nga dem jëli ci permis bi ba ngay fëlañ fëlañ sa dawal mu métti wa rek. Xam naa police ba la mer la woon, pourtant même chose la woon rek.
Non, du même chose de.
Parce que waaj dañ la demal nga jëli ci permis bi.
Non, du loolu de.
Du woon genre yooyu.
Non, du sax. Xam nga damaa ñëw.
Waaw.
Di mooy pont bi.
Waaw, pont.
Damaa ñëw di continuer, après nga ne ma pont bi la. Ma signalé jàdd, waa ji ne ma amoo woon yéenay jàdd, da ngaa waroon a continuer. Ma ne ko damaa waroon a continuer, mais ki ma doon àndal moo ne ma yéegal pont.
Yéene lañ la jàppe.
Waaw, non, comme ça damaa war a ñëw yéeg, après man damaa ñëwoon di continuer.
Non, Assane, sa infraction bi kenn mësu koo gis.
Kenn mësu koo gis.
Moo Moo ko waxal police bi de, yéene jàpp.
Moo tax ma mer.
Amoo woon
Assane yéene jàpp.
Waaw.
Non, Assane, da ngaa yow da ngaa xam nga lan la, du woon loolu de, xam nga lan la, maanaam yoon bi, Assane, bàyyi li nga.
Non, dama expliquer man xam nga.
Non, xaar ma wax rek.
Non, infraction bi kenn mësu koo gis.
Non, gars yi ni ñu tegee yoon yi, xam naa da nga koo fàtte. Dañoo def ni oto yi war a dem aéroport.
Waaw kay, nii lañ war a Waaw.
dañoo am voie. Ñu ne oto yi war a yéeg pont.
Nii lañ war a Waaw, nar a continuer.
Assane nag dafa dem jël voie wu aéroport bi Ñëw ba ci pont bi mu bëgg a jaar.
Non, damaa war a continuer, yow nga ne ma da ngay yéeg pont.
Dagg rang bi léegi nag, dagg rang googu moo tax ñu jàpp.
Non, waaw, man damaa naroon a continuer. Am laa jàpp.
Mais keroog waa ji dafa téye sa permis.
Waaw, non, waa ji dafa téye permis, mais daf maa bindal.
Waaw.
Bi ma joxee kayit bi, man maa ne ko damay dem jëli ko léegi.
Waaw.
Bi ma demee jëli ko léegi, ñu ne ma egg seegut. Mais bu ma neexoon man damaa dem ba ginnaaw suba.
D'accord, mais amande
Mais teewut kayit boobu moom laa yor ba heure bu ma neex ma dem jëli ko.
Waaw, mais Ameth Ndoye dañoo nee na gars yi dañoo dindi turam ci affaire bi, état dindi na ko.
Non, bu fekkee gars yi dindi nañ turam, loolu moom du foofa lañ ko waxee. Maanaam ña nga xam ne ñoo ko assisté, ñoom bu àggaatee pour ñu jox ko permis bi, dañuy jël permis bi téye ni ko: "Ah Ahmed de, sa permis bi xool nañ ko, mais gis nañ Gis waaw, booba da Yirim moo ko wax, mais fañ ko war na waxee mooy police.
Yirim moo ñu ko wax.
Dañuy war ne ko: "Ah Ahmed, sa permis bi de xool nañ ko, mais gis nañ ni pour permis bi baaxut." Bu boobaat yoonu Ahmed Ndoye nekku si. Waaw, bu permis bi baaxut, yoonu Ahmed nekku si ba tey, ndax permis bi dafa am ko mi ngi mel ne yow police jàpp la ni la indi sa carte d'identité, nga jox carte d'identité bi, ñu xool ne sa carte d'identité bi baaxut, nga leen: "Ah, daaf de laa ko defaree."
Baaxul wala sa tur nekku ci. Baaxul wala sa tur
Mooy baaxut gi rek, bu sa tur nekkut baaxut. Kon am na lu si waxut lu si nekk ba léegi. Léegi kan moo ko defaral permis bi bu fekkee permis bi baaxut? Kan moo ko assisté bu fekkee baaxut? Ak yi si nekk yëpp daal, enfin mbir mi daal en tout cas jaxasoo na jaxasoo goo xamante nii moom sa kanam tuuti lay leer, jaxasoo na trop.
Moom moo ko jaxase de.
Loolu la ma jaaxal man Alaaji, loolu ma jaaxal, affaire bi ni mu leeree ci Sénégal
moo ko téye di ko jaxase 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 ba mënatu koo lijjanti. Léegi daal de jaxasoo na trop.
Man affaire bi ni mu leeree ci.
Wóor na Yàlla moo ko jaxase.
Affaire daa jaxasoo de, wóor na Yàlla affaire daa jaxasoo.
Sooy bu kenn jaxasoo.
Ah man Parce que man ni ma ko joxee leer Sénégalais yi mu leer seen bopp.
moo ko jaxase. Non.
Yow nga ni dafa lëndëm kër.
Non, moo ko téye di ko téye di ko ba mu lëcc ci boppam mu ne jaxasoo dara jaxasoo. Non, Assane dafa
Non, lii daa jaxasoo.
Yow kuñ jàpp attesté la ngay def conférence de presse. Indi ko xanaa yow man de bu ma ku ma jàppoon balaa saa Njóogu wala yéen ñaar ngeen def conférence de presse, dinaa dem ci ki ma attesté ni ko jox ma sama permis.
Kii
Su ma ko joxee bu ngeen def conférence de presse man leen sama permis.
Kii keroog ba muy jooy.
Ah den
Keroog ba muy jooy ATB boobu fekk na ñu téye otoom.
Waaw, mais loolu li jaxas sénégalais mooy lu tax indaale permis bi, nañ ko jëli. Na Yirim dem ñu
Non, léeg-léeg da ngay dem jëli sa permis doo ko fa fekk di. Am na ñoo xam ne sax dañ koy réeral.
Dafa jaxasoo waaw.
Dafa jaxasoo de, affaire dafa jaxasoo de. Dafa jaxasoo trop.
Wala ci yow.
Si ñëpp hélas mi la gën a jaxasoo.
Man moom jaxasoo wut ci man.
Affaire leer na si sa bopp.
Waaw.
Ah acca kon ba jox ko ba xam.
Te xibaar yi bi ñu koy am mu leer nañ, lépp xam na ko. Lépp xam nga ko lépp.
Ñëw ba tey mu jaxasoo.
Waaw, ñëw tey maanaam ni mu jaxasoo ci yow tey te biñ koy am ni mu leeree.
Non, information yi ma si déggaat moo jaxase sama bopp, mais man kay la ma njëkkoon a dégg leer na si man.
Numéro bi ñu def ci attesté bi, permis boobu bi ñu ko vérifié, turu Ameth Ndoye nekku ci.
Waaw, dafa jaxasoo.
Ah.
Daa jaxasoo.
Loolu kay li police wax leer na.
Daa jaxasoo.
Xam naa police nañ la boo leeral la kon leeral la ba mu leer.
Maa leen di déglu.
Waaw, incha allah. Njoogu, ginnaaw bi ñu jaajëfalee 18 000 personnes yi nga xam ne ñu ngi suivre, ku partagé wul, ku abonné wul nga abonné rek te booleeg partagé. Ngóor si daal dañ koo jàpp ngir ñàkkum permis. Ñu ngi nuyu jaw këccëg moom bi ñu ko defee moom dañuy dama ko damaa fàtte. Ñu ne ko bàyyi fi oto bi dem jëli. Mu dem jëli ñëw ñu jox ko wataam ak i këyitam mu dem. Waykat bi bi ñu ko defee dañ ko bàyyi fi wata bi te dem jëli. Mu dem, bi mu ñëwee amul, ñu jël ko mandat dépôt. Kii nag bi mu ñëwee, non seulement in amul permis, waaye permis bi nee nañu bi ñu vérifié li nga xam ne mooy kii turu jàmbur moo ci nekk. Maanaam daal ci gàttal kon amul woon permis.
Waaw, man de bi ma dégloo Yérim wax, déglu ko moom mu wax ak li nga chapeauté, li ma ci trouvé mooy amul permis.
Amul.
Nit ku amul permis la li ma ci gis.
Ok.
Moo tax Yérim gaaw balaa ñuy wax naan amul permis,
Mu ni supprimer.
Mu ne dañ koo supprimer. Loolu day anticiper yëf yi quoi, ne dañ koo supprimer ci kii bi, dañ ko faa dindi.
Gars yi gaaw nañ trop de, supprimer bi gaaw na.
Ameth Ndoye mooy kan ba ñuy supprimer permis?
Mais war na am trace sax.
Lan la ñuy lan ban kii?
Man ku supprimer woon sama permis.
Tax ñu war koo supprimer?
Ku supprimer woon sama permis ma wane ko neen mi ngi nii.
Non.
Am naa ko waaye supprimer
Fan lan mooy kii am ba ñuy supprimer permis?
Ah, yërëm.
Bañ naan ñi ngi supprimer permis, xam nga loolu ay waxi caaxaan la quoi.
Ah, permis da nga ko mën a photo sax.
Yaa ngi dégg?
Waaw, dégg nga yi muy dugal.
Moom mii it bu fekkoon ne am na permis bi muy ñëw di wax, du basé wu rek ci attestation. Leeral na visite technique bi, ne visite technique baa ngi nii, carte grise baa ngi nii, am na visite technique, am naa assurance, wax na yooyu yëpp.
Fekk si nga ma.
Mais ñëwut ci am naa permis.
Waaw, na ko indaale, da koy jaar.
Dafa waroon a wax ne am naa permis depuis année sangam laa am permis. Ba ma dalee dawal du tey, expliqué. Mais boo ko déggee, waxu ko amut permis la wax. Ni mu waxee, waxu ko musta am permis la. Ndax da doon lijjanti nag.
Basang gaa yi ñu ngi naan basang gi sax xaw ma basang.
Wala lan la, loolu enquête yi moo koy leeral. Am na loo xamante ni bi da nga koy bàyyeeg ñi nga xamante Waaw, mais ba li nga wax noonu moo tax ma ne la enquête yaa ngi leeral.
Mais enquête yi kay li ci génnagul mooy li ma la wax.
Nee na numéro permis bañ nekk ci attestation bi, permis Keneen la.
Turam nekku ci.
Tey jii bi ñu ñëw, loolu laa kañ ji ma ne ko fi mu toll nii mën naa doon yow, mën naa doon man. Sunu permis yi boo deful ndànk, ñun sunu numéro yi moom mën na moom la doon. Parce que bi ñuy ñëw ci loolaa ko da rek ci lañ jógee expliqué, ma koy expliqué ne ko mën na nekk kii bi loolu. Mais li am solo mooy li nga ciy gis mooy Yirim dafa ñëw ba dajale mbooloo mi. Kaawu Ameth Ndoye bi xanaa du kuréel gi bi mu koy dajale. Permis bee tax.
Ah.
Moo lay wan ne la xeexu Yirim bi.
Mën na cee profité de.
Non, Yirim day booy bi dafa defe da koy dimbali, mais Yirim da koy xeexee. Maanaam da ko Waaw, ku moom la bëgg a commencé.
Commencé ko kuréelam gi.
Nee na moom la ñuy tàmbali. Kuréel gi dafa amul lu mu xeex.
Moo ko yóbbee musiba.
Yaa ngi dégg, kuréel gi dafa amul lu mu xeex. Booy bi nag bu deful ndànk, Yirim dana leen sànk. Parce que booy bi su fekkoonte ni bi yëf yi dem na sax ñaan ci njekk wax moo gënoon ci moom.
Lijjanti ndànk ndànk.
Mais léegi fi mu toll nii, fi mu dugal yëf yi, maanaam boo deful ndànk ay enquêtes yu xóot dana ci am.
Ndax nee dañuy porter plainte police.
Ah, léegi nag ay enquêtes yu xóot dana ci am nag. Bu ko defee léegi nag booy bi nekk fa mu ne, Yirim nekk fi di def ay point de presse ak expliquer cas bi fi mu toll, comprendre nga, fekk yow sag njaboot ak naan ana diw, ana diw, ana diw. Lii yëpp moo ko teg boppam. Parce que kuréel gii mu dugg, bu fekkente ni bi nekkoo ci yoon, bul bu jéem a wax dëgg. Gis nga ko ci biir kii bi, mi ngi naan respecté président de la république, respecté kilifa diine yi. Gis nga ko yi muy wax noonu yëpp.
Waaw, booy, waaw.
Waaw, man ku ma woo ma ñëw respecté sunu takk, maanaam fi mu war a jaar yëpp ak tamit clémence bi nga xamante ni moom la ci war a kii boo déggee. Mais ba léegi, parce que lii mu def nii, bu fekkee ne am na permis, position bii mu nekk sax waru faa nekk. Ni mu waxee nii.
Si.
Mais waxinu ku amul permis la quoi. Waxu ku amul permis la. Loolu nag peut-être bari woon na, mais gars yi dañu war a def très attention, parce que xam nga lu tax? Sidi Diop signal la.
Waaw, man
Vraiment.
Signal la pour képp koo xamante ni yaa ngi doon dawal sans permis.
War nañoo bàyyi xel.
Bu doon nguuru gaay moom mën naa jàll.
Sidi Diop signal la.
Surtout fi nga toll.
Waaw.
Ma ne surtout fi mu toll moom ku ne war ngaa def erreur ba mu des yow. Da am fooy toll doo def erreur.
Sooy man sama permis bu jeexee sax ñemewuma puusu oto du kii wu oto. Permis bu jeex ñemewuma ko, xalaatuma ko. Parce que damaa bëgg booy dawal, maanaam nga am sa loolu quoi, nga nekk à l'aise. Parce que pareen saay même papier bu la manque, bu manqué sax du ma nekk à l'aise. Maanaam bu ma nee papier bi lii visite technique ba jeex na, diggante boobu sax doo nekk à l'aise. Parce que da ngay xam ni manqué nga dara quoi. Même bu fekkee ne dañ laa jàpp sax baal la, da ngay doo nekk à l'aise quoi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mës naay dawal guddi, waaj ne ma droite kii, waaj ne ma sa visite technique ba mu jeexee kenn daa xam kañ. Ma ne ko ah droite li wax yi nekk indi papier.
Ma joxe.
Ah, ma joxe kay. Ma jëlal oto bi dawal ba suba nga ñëwaat. Parce que boobu guddi na woon. Ma dem ba bët set ma ñëw. Damaa ñëw après daa dee dem visite technique lijjanti ji.
Waaw, pourtant man daloon na ma.
Waaw, mais c'est que Waaw.
man bi ma koy seetlu ndeke jeex na lu yàgg.
Mais bi waa ji raxas oto bi ni ma yow.
Man ak ñoom topp ñii benn waaye fekk jeexal naa ko ca atum Blaise Diagne.
jeexal nga lu yàgg, dama Mais ci saasa.
May dawal rek.
Sa saasa la.
Assane far ndekete man amatuma permis, sama permis jeex na, visite technique ba jeex.
Te bàyyi woo ci xel.
Lay lay.
Assurance ba jeex.
Ah, non, assurance bi moom, non, visite technique bu doxatut, assurance doxut. Assurance bi valable la tut quoi.
Day valable.
Non, valable de visite technique. Visite technique bi dafay normal nga soo assurance bi soo ko mën a, mais valable tut. Assurance bi du maanaam assurance ki, mais bon, lee mooy tax mu dox. Visite technique baaxutut. Aw ma visite technique, aw ma yoruma permis. Ndeket sama permis jeex na. Man nekk fi naan waaye ñama.
Ma yaakaar ne ci alaaji ci ma yaakaar ne ci carte grise bi la ñuy visé oto bi. Ci carte grise bi la ñuy visé oto bi.
Waaw, mais c'est que dañ ne comptatul quoi.
Ah, bu jeexee rek.
Mais comptatul laa.
Assurance bi jeex.
Assurance bi comptatul.
Ah, man Man ma visé yor sama assurance ba léegi ci laay dawal.
Nekkatul ne jeexul na de. Comprendre li ma la wax de. Comprendre li ma la wax. Dama ne Comptatul.
Bu jeexee comptatul. Mais bu amee
xam nga bu ñu xoolee visite technique bu normal, lu ñu fay dox di xool assurance. Waaye du xool assurance quoi, comptatul, nekkatul ne ko nga naan non, waaye assurance bi baax na, assurance fu mu compté, oto bi amul visite technique bu normal, nga waroo daw. Nga naan assuré na.
D'accord.
Waaw.
Lu warta daw.
Léegi leer na ci yow, léegi leer na.
Waaw, leer na waaw.
Leer.
Leer na kay. Xam naa bu doon toon kuréel ga moom mën naa am mu lijjanti naa, mais kuréel gaa tax ñu fekk
Kuréel ga de dina ko indi ay jafe-jafe.
Non, kuréel gi la.
Kuréel ga lañ ko fekk jàpp ko.
Te nag gaa yi ñu ngi koy tourné ci côté
Moom la kii wax ni moom lañ koy xeewee, mais li Yirim wax tamit lu garaaw la. Parce que Yirim Dafa sosal kii, en tout cas dafa tuumaal fi mu toll nii waa service des mines.
Warutoon wax loolu.
Parce que nee na dañu koo dindi.
Waaw, loolu tooñ la.
Voilà.
Loolu kan moo ko dindi?
Waaw, léegi leeral bi ci am mooy bi ko police attesté pour mu jëli permis bi.
Waaw.
D'après information yi, police dañu ko na dem jëli ko ñëw.
Waaw.
Ñëwul ba ñu def avis de recherche pour moom. Gisuñu ko ba niñ ko gisee mu feeñ ci conférence de presse bi, ñu jëli ko.
Ñu dem fekk ko fa jël ko.
Waaw, ñu dem jëli ko.
Waaw, def nañ avis de recherche.
Parce que naroon naa ñàkk oto ba kon bañ a jëli oto.
Parce que oto bi moom yàgg na fa moom.
Waaw, léegi Yirim moom it li mu wax noonu moo di nga gars yi. Biñ
Non, Yirim moom danaa koy Ahmed ma ko wax rek. Yirim
Non, loolu mais moom moo ko wax ci kaw.
Waaw, Ahmed ko wax léegi lay wax moom.
Moom moo wax, moom moo wax.
Mais wur woon nangu daal ñu dugal ko ci kàmm.
Moo wax.
Boo nee ci tooñ daal moom bul wax ay damay porter plainte.
Conférence de presse bi ko jëragutoon de.
Yow sa génn bu njëkk nga ni damay porter plainte police.
Waaw.
Yow sa première génn. Yow police bi la war a Non, ngóor si moo ni.
Ahmed ko wax wala kii. Yirim.
Yirim moo ni.
Ah, Yirim mooy.
Moo ni suñu premier acte dañuy
Ñoom leer na ni seen xeex bi moom du xeexu politique, xeexu kii institution kii la ñuy xeexal.
Waaw, suñu premier
Maanaam ay service des mines nag ay kii la ñuy tàmbalee xeexal. Ñoom seen xeex bi nag nar naa saf.
gouvernement bi moom
Aywa.
Gouvernement bi kay mel na ni ku kii woon du am ak ñoom problème, da ngay yekk-yekk indi sa bopp problème booy lijjanti sa bopp.
Macha Allah.
Benn waar de, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.